Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Fan yee passé, gisoon ngeen indi nañ fi benn waay boo xamante ne ñeseen la, fàtte nañ tur bi, muy jubbanti, nee na Sang Njaay, nee na moom lay jubbanti. Tey nag kii ñu leen indil moom nee na day jubbanti Sang Njaay ak ñeseen boobu doon jubbanti Sang Njaay. Nee na ñoom ñaar ñëpp ci caaxaan lañ nekk. Nee na bàyyi point, kon boog bàyyi daal moom moo nekk ci dëgg. Léegi man la ma koy tontu moom mooy que ne laataa maa teg vidéo bi, mooy moom dafa Sang Njaay, kon boog waajooju ñeseen boobu dafa doon jubbanti Sang Njaay, ne Sang Njaay li muy wax du dëgg, ndax li muy wax dafa ëpp ci Yàlla subhaanahu wa taala, wax yu bon lay wax. Léegi moom mu ñëw ne day diingat ñoom ñaar ñëpp. Man nag duma yem ci diingat ñaar ñee ak moom mii, waaye dama ciy boole waale kii di Cheikh Tidiane ak Baye Niass ci seen jëm bopp, ñoom ñëpp. Ndax lii ñaseen yi di wax yëpp, wax yi li muy bon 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 bon, Cheikh Tidiane moom moo ko doore tegu ci Baye Niass. Li tax ma wax loolu nag moom mooy que ne pas-pas bi nga xamante ni Cheikh Ahmed Tidiane moom la fi jàngale, muy pas-pasu wahdatul wujud, mooy lépp Yàlla la. Nit ki nag bu fekkee danga gëm ne lépp Yàlla la, yow Yàlla nga, Yàlla naka lay jaamu moroomu Yàllaam? Kon yow lu la neex wax, lu la neex def. Loolu la Cheikhna docteur Mouhamed Ahmed Lo xafidahullah bindoon, di wane ne ku gëm pas-pas wahdatul wujud nga xamante ne ñaseen yi moom lañu gëm, yow dara dootul xaraama ci yow, lu la neex ngay wax, da ngay xaabaabal. Loolu dina feeñ sax ci vidéo bi nga xamante moom lañ leen di tegal. Mi ngoog loolu Cheikh Ahmed Tidiane daf ko woote, bind ko ci Jawahirul Maani, lu mel ni fi muy wax naan nit ñi nga xamante dañuy jaamu xërëm, nee na ñooñu jaamuwuñu xërëm, wala boog jaamu xërëm bi ci li feeñ la nii rek, waaye dëggantaan Yàlla la ñuy jaamu. Allahu akbar. Naka noonu Baye Niass tamit loolu la gëm. Docteur Ahmed Lo ci téere Taqdis Asxaas fi Fikri Suufi leeral na moom it woote woo yi mu woote woo wahdatu wujud, mooy lépp Yàlla la. Mi ngoog kon nañ jéggu waaju réer ji nii nga xamante ne nee na day jéem a jubbanti Sang Njaay ak beneen ñeseen boobu noonu. Mi ngoog, barakallahu fikum.
Yàlla mi bind asamaan suuf.
Yàlla mi bind asamaan suuf.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa.
Billahi alladi laa ilaha illa huwa.
Nit la.
Nit la.
Nu mu sant?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفر. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ba tey yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ànd ak Baye Point, ngi leen di nuyu, di leen ziar yéen ñëpp te di leen ndokkeel. Tey nag ñu ñëwaat ci suñu ñaareelu numéro wala ñetteelu numéro ci waxtaan wi nga xam ne seqoon nañ ko ak yéen. Waaye fi ma tëjee woon rek foofu lay ubbee ci waxtaan woo xam ne nar nañ koo jëmale ci point yoo xam ne yu am solo la, nit ñi xam ko, te dafa jot nag ñi nga xam ne dañuy former ay wax yu dowu dëgg, dafa jot ci ñoom ñu arrêté. Waaye dafa jot tamit ñi nga xam ne ñooy gëstu dëgg ñu fexe xamal leen lan mooy dëgg. Dafa am benn wax joo xam ne wax ju ma reelu la, Waaye damay ubbee wax ji rek, su ko defee ma doog a continuer ci li ma bugg a waxtaan ak yéen, muy waxu Ousmane Mbow bii nii nga xam ne mu ngi ci réseaux sociaux yi.
La ñu ngi jégalu Yàlla sax ci baat bi ñu wax suñu làmmañ. Yàlla dafa gàgg te bu moytoo moo indil ko yeneen gàgg-gàgg.
Wax ko nit ñi parce que dafa gàtt. Yàlla dafa gàtt. Waaw, laaj naa gaa ñëpp.
Ayna al muslimuuna al aan fi Sénégal? Ana jullit ñi tey? Ana tijaan yi? Ana murid yi? Ana xaadir? Ana laayeen yi? Ana taalibe Baay? Ana muqaddami Baay? Wala dañ fay nekk lu dul Yàlla ak diinaam bi? Te tey boo ko waxoon tey ci Baay Ñas, tey dañu gis waa Baay Point génn dem au presse bi, Matar Gueye wax ci nanga. Waa léegi ana léegi? Wala yéen kan ngeen fi nekkal?
Waaw, kon waxtaan bi lu jar a leeral la. Su fekkoon ne tudd ci suñu tur, masalan tudd ci Baye Point, mun naa am sax duñ ci addu, ndax li tax duñ ci addu mooy lii yëpp waxoon nañ ko ci début bi balaa dara di xew. Yaakaar naa ku ñu topp ci at yu weesu da nga gis ne ànd gi ñu àndoon ak yéen di leeral njuumte yi nga xam ne ootekat bi daf koy juum, dëgg-dëgg loolu ci la bokkoon. Wax ji nag ñaari mbir ci nekk. Bi ci njëkk mooy ki nga xam ne moom mooy wax, mooy wax ji ne Yàlla dafa gàgg. Wax ji amul benn problème, ndax li tax moom wax na ne moom mooy Yàlla te mu ne Yàlla dafa gàgg, comme nañ jàpp ne moom moo gàgg rek. Xëy na Yàlla jim tuddee boppam, Yàlla jooju moo juum, waaye Yàlla ji nga xam ne moom mooy rabbu samawaati wal ardi, Yàlla jooju moom du juum, du gàgg. Waaye nag comme moom mooy Yàlla, Yàlla Njaay la sant te moom mooy Yàlla, kon moom moo juum. Moo tax wax ji jarutoon sax ñu ko ciy jéem a corriger. Ñaareel bi mooy ki nga xam ne moom mooy oote, moom itamit di wax ne génn leen, ana jullit ñi, ana taalibe Baay, ana Baay Point. Moom tamit ki nga xam ne mooy sëriñam, nga xam ne moom la wax ne moom mooy xalifa Yàlla bi, te xalifa Yàlla mooy kii régler jamono bi. Kon kay bu mu ko boolee kenn, na dem directement ci xalifa bi Yàlla bi rek, oo xalifa Yàlla bi na ko kaay régler kii nga xam ne mu ngi lay wax ne yow sa ki nga uut dafa juum, kaay nga régler ko, coow li jeex. Waaye jarut oo Baay Point. Waaye lii yëpp dafay leeral ne addaai wal madu kulluhuma, ñoom ñaar ñépp ci ay caaxaan rek lañ nekk. Maanaam daai bi mooy kiy oote maqaama bi, ci ay caaxaan la nekk, moo tax toujours ay mbiram day fës. Waaye nag ki nga xam ne itam moom mooy ki nga xam ne moom moo koy jéem a kalaame, kooku tamit ci ay caaxaan rek la nekk. Ñaari nit ñu nekk ci caaxaan nag di weerante, di xaccoo, di xuloo, loolu yoonu Baye Point nekku ci. Baye Point bu ñëwee yéen ñëpp lay recadré, ngeen delluwaat xam ne yëf yi Baye Niass la. Wax ji nag boo ko xoolee, ki nga xam ne mooy juumloo Yàlla, mu ngi ko tënk ci seen sayru caaxaan yi nga xam ne mooy seen ummuhaat yi nga xam ne dañ fee bàyyi njàngaleem Cheikh Ibrahima, dem tënkal ko seen bopp di ci nax nit ñi. Boo demee ci Yàllaa ngi wax ci Alquran ne wal xayla wal bixaala wal amira li tarkabuha wasinatan wa yaxluqu ma la taalamuun. Gis nga laaye jii nii, maanaam ñoom dafa am lu ñuy tuddee sayru nisab. Masalan dañuy jàpp ne lu ne rek dañ ko war a nisab. Su ko defee nag sayru nisab boobu moo leen di dugal ci ñu weddi Yàlla te duñ ko yëg. Ndax Yàlla bi muy wax ci aaya bi daf ne wal xayla, fas la tudd, wal bixaala mu teg ci maanaam li ñuy tuddee barkewel. Barkewel mooy doomi fas ak mbaam, mooy barkil, doomu fas ak mbaam mooy bixaal. Wal amira mooy mbaam. Dégg nga, li tarkabuha, ngir ngeen war ko, wasinatan, mu nekk taar. Waaye nag mu am leneen lu mu wax, wa yaxluqu ma la taalamuun. Li tax ki nga xam ne moo wax ne Yàlla dafa juum, lim jublu ci wax ji ba tax mu indi ko ak lu tax mu ne Yàlla dafa juum, moom dafa jàpp ne Yàlla dafa waroon a wax ne wal xayla wal amira, doo ko wax wal bixaala. Ndax li tax mooy wal xayla mooy fas. Ci seen sayru caaxaan yooyu dañoo jàpp ne fas mooy yonentu Yàlla Muhammad, wal amira mooy mbaam, mooy Seex Tijaan, wal bixaala mooy li ñuy tuddee barkeel, mooy doomi fas ak mbaam, mooy Baay Ñas. Ñoom loolu lañ jàpp. Donc nag lan moo tax Yàlla njëkkee xaylu muy yonentu bi, d'accord, waaye mu waroon cee teg Baay Ñas muy wal bixaala, mu teg ci wal xamira, mooy mu teg ci ki nga xam ne moom mooy Seexu Tijaan. Loolu ki mu teg ci ki nga xam ne moom mooy Baay, te Seexu Tijaan la ci waroon a teg. Maanaam yonentu, dégg nga, ci daayiratu nubuwa, gannaaw yonentu Seexu Tijaan, gannaaw Seexu Tijaan Baay. Ñoom dañoo jàpp ne rijaalu xay bi Baay di wax góor ñi ñett lañ, waaye in tasaabaqa rijaalu asbaqa, góor ñooñu ñoom ñii lañ jàpp. Léegi nag su ko defee mu ne maanaam li tarka buuxaa ñii muy Seexu Tijaan mi nga xam ne mooy mbaam, Dégg nga, ak baay mi nga xam ne moom lañ tuddee barkeel barkeel, ak yenentu bi nga xam ne moom lañ tuddee fas, ñoom ñëpp muy xaqiqa, sariha ak tariqa yii yëpp li tarka booxaa da ngeen koy war. Wasiinatan ngeen def ko mu nekk taar, waaye du njëriñ de. Waaye nag wa yaxluqu maa laa taalamuun, yaxluqu maa laa taalamuun jooju mooy Sang Njaay. Maanaam lim leen jëmale mooy moom mi nga xam ne mooy oote oote bi. Lii moo tax moom mu jubloo Yàlla, c'est-à-dire que dafa wax ne dañoo indil Yàlla, maanaam Yàlla dafa indi barab boo xam ne dafa dugal Cheikh Tidiane te waru faa dugal Cheikh Tidiane. Loolu nag ay caaxaan la yu fees dell la. Waaye ki nga xam ne moo koy jéem a gàgganti moom itamit, ñoom ñaar ñooy am mburu foofu ko fëriñ. C'est-à-dire que sàcc buy dàq moroomu sàccam la. Maanaam ñaar ñu dajee ci magasin di sàcc, benn sàcc bi daw génn, benn sàcc bi daw génn, benn sàcc bi mujj topp benn sàcc bi di ko dàq. Mooy li dox ci diggante Ousmane Mbow ak Sang Ndiaye ak seeni taalibe, loolu rek moo ci dox. Wala boog ci diggante Sang Ndiaye ak Seexul Xayri ak seen taalibe, loolu rek moo ci dox. Parce que sàcc lañ ñoom ñëpp. Ndax borom maqaama bi mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu waxoon na leen ne leen xasaar yi, wax naa ko ci audio bi passé, xasaar yi min da'wa iftiraa'in, na ngeen mooy te ndeku maanaam wax fen. Xasaar yi, xasaar yi min da'wa iftiraa'in, fa inna al urra wala boog fa inna al mayna xabiun wala min urrin xabiun wa nisbatuhu li mawlaana hadaka. Xasaar yi, xasaar yi, moytu ndekul, moytu ndekul min da'wa iftiraa'in, oote ay fen. Dégg nga, ndax lu tax fen baaxut? Mu teg ci ne la fa innal mayna, naka fen, dégg nga, min ordin ci ab gor, xabihun lu bon la, wa nisbatuhu askanalee ko nag ilaa mawlaana, ma askanalee ko, dégg nga, wa nisbatuhu li mawlaana mooy askanalee ko Yàlla nag, xasaako loolu moom ëpp na ñuy jël fen di ko askane Yàlla. Te loolu moo waral seen problème yu bari. Gis nga, boo demee ci seen sayru caaxaan yooyu ñu tuddee ay ummahat, nga dem ci li ñu tuddee xadaraat, nga dem ci li ñu tuddee xaqaayiq. Boo jëlee xaqaayiq yi, boo ko nisabee ci sa bopp, ñoom nañ koy tuddee, danañ jox baay ci barab boo xam ne ku ko joxoon seen ndey wala seen baay yi ñu saaga la. Ma ne ku ko joxoon seen ndey wala seen baay yi ñu saaga la. Te loolu moo tas. Lii mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñuy fësal ci faydu. Njëkkalante bi ci faydu tey mu ngi nii. Coow li bari na, xaccoo bi bari na, te ñoomu neen ñoo nekk di xaccoo, ñooy saagawante, ñooy xasante, ñooy xuloo. Te ñaari kuréel yi, benn kuréel nekkul ci dëgg. Maanaam kuréel bi nekk ci dëgg mooy ñi ànd ak baay, mooy ñi muy xas baay point. Kuréel bi ne ci dëgg mooy ñi ànd ak baay, jëfandikoo mbindam baay, dox ci mbindam baay, dox ci njàngaleem baay, te xam ne Cheikh Ibrahima Niass rade wallaw su fekkoon ne li fi des ci ay doomi baay ak sëti baay, ñoom ñëpp dañoo ànd ci seen ginnaaw ñoom, wala ñu làqatu ci ginnaaw kenn ci ootekat yii, dama ne keroog la mbir mi ñàkk gën a ñàkk doon dëgg. Ndax mbir mi doomi baay yi moomuñ ko, sëtu baay yi moomuñ ko. Mbir mi du organisation, mbir mi du politique, mbir mi du créer ay xam-xamu caaxaan yoo xam ne lépp ay fen la. Mbir mi du loolu, mbir mi du folklore, mbir mi du tëgg fecc, mbir mi du yëkkateku yaanu, mbir mi du xaacu, mbir mi du oote maqaama, mbir mi du jaayu. Mbir mi lan la? Mbir mi mooy topp ci kaw Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, bàyyi man bàyyi mi nga xam ne njàngaleem leer na, teg na ko ci sariha ak xaqiqa ak tariqa ba kenn mënul ko cee jam baaraam. Kon maa ngi leen di oo ngeen delluwaat ci njàngale Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Loolu mooy njëriñ li. Waaye yéen ñaari ñëpp, man su ma leen di àtte, dama naan ñaari sàcc la, benn sàcc bi di dàq benn sàcc bi, waaye yéen ñëpp ay sàcc ngeen. Maqaama mi bàyyee ko moom, bàyyi leen seen caaxaan yi da ngeen delloo ko mbir mi. Lii la bàyyi point wax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen topp ñu ci beneen audio, insha Allah.
Yàlla mi asamaan suuf.
Yàlla mi bind asamaan suuf.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa.
Billahi alladi laa ilaha illa huwa.
Nit la.
Nit la.
Nu mu sant?
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokk.
Surtout nag ki ñuy wax Alpha Ibadara bi tudd Alpha mbaam xuux moom nga xam ne bala maa dee moom moo ñoral ku wax rek mu songu la. Cam yaa ñàkk fulla, dem uti xam-xam mox bi nga doon. Dama nga tarbee xam Yàlla moo gën ci yow. Dama nga nangul Seexu Tijaan moo gën ci yow. Barke Alquran karim. Alpha Diallo xaw ma, Alpha Diallo xaw ma lan. Yaay mbaam xuux, dara xamoo, jaahil nga ak képp ku la gëm. Yow ak la gëm, yow ay jaahil ngeen. Li ngeen di wax nii, nekk TikTok bi di wax rek, di incarné nitu Yàlla yi.
Da ngeen réew rek, lii réew ngeen, lii réew ngeen, réew ngeen trop. Guddi moo tax bàyyi ma yi doo guddi, yi doo guddi dañu weddi waa jugu bi. Xam lu ñu weddi woon borom guddi. Xam nga guddi xamuñ lan la. Guddi du lii, lii mazhar la, lii mooy mazharu guddi. Bëccëg mazhar la, ay jàngalekat rek lañ. Maa la wax loolu. Guddi mooy jaahil, mooy ku réer Yàlla. Guddi mooy ku réer, bëccëg mooy misaal ko xam. Moo tax ñoom ibaadu guddi la ñuy taxaw ci TikTok, TikTok guddi dañ fay nekk def ay live di incar nit Yàlla yu baax yëpp. Loolu du ngóora, bay leen loolu, loolu du xam-xam, et puis loolu du ngóora, loolu du diine. Li ngeen def du dara. Ut leen xam-xamu Yàlla bi. Te xam nga Yàlla soo ko bëggee am, da ngay sukk ci kanam Cheikh Ibrahim, da ngay sukk ci kanam Barhama Niass. Fo te bala ngeen nekk taalibe Baay nag, foog ngeen taalibe Cheikh dana pare nag. Yéen li ngeen daa bëri. Man xam nga man léegi lu may merloo, léeg-léeg nga gis benn taalibe Baay tamit buy nangul ibaad naan waa kooku sax ñun d'accord ñu ak moom. Tukkal boo d'accord ak man nag, loolu daa tey li ma nekk dëgg ma yaay kat. Fii laa waxoon ay wax ngeen weddi ko. Itam bi mu ne islam, iman, ihsan, yéen ñaa ngeen lii. Ma ne islam mooy Seydina Muhammad, moom nu bootu lii mooy sunna. Iman mooy tariqa mooy Cheikh Tidiane yi. Islam mooy Baye Niass, muy na xaqiqa. Ngeen weddi ma, ma dox ba lii tiire Baye Niass barki démb sur lakbar. Bàyyi na ma xamoo diine salaas al islam. Yàlla mbind asamaan suuf.
Yàlla mi bind asamaan suuf.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa.
Billahi alladi laa ilaha illa huwa.
Nit la.
Nit la.
Nu mu sant?
Muy dégg ngeen waa ji iblis bi, dajjal bu bon bi di Sang Njaay, nee na Yàlla nit la te Njaay la sant. Mu ne Yàlla nit la te Njaay la sant. Lu tax mu wax lii mooy ñoom kuréel ba ñu bokk ak moom fa mu bokk ci kuréel ba mu bokk, ñoom dañoo am pas-pasu waxdatul wujud, mooy dañoo gëm ni Yàlla mooy nit. Maanaam ñoom aarif yi, surtout ña ñuy woowee aarif ca ñoom, am na fu ñuy àgg, ñoom dañuy nekk Yàlla, ñoom ak Yàlla benn la ñu doon. Ñoom dañuy nekk Yàlla, Yàlla nekk leen ñoom. Dem nañ ba àgg sax ba ne univers bi kenn moo fi ne, benn jëmm moo fi nekk rek, mooy Yàlla, moom moo nekkaat jëmm yëpp. Waaw, seen sëriñ bu gën a mag wax na ko, al abdu rabbun wa rabbu abdun, muy Ibnu Arabi, nee na Yàlla bi Yàlla jaam la, jaam bi Yàlla la. Comme ñoom lii mooy seen pas-pas, pas-pas bu bona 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 bon moom lañ gëm, ñu teg ko nag ci ay caaxaan. Moo tax dañuy dem ba dootuñ am benn respect ca Yàlla, ci Yàlla. Ndax boo jàppee ne yow yaay Yàlla, kooku dootoo ko respecté, parce que ki nga war a respecté yow la, dootoo ko jox cër. Moo tax mu naan la Yàlla nit la te Njaay la sant. Comme ci seen gëm-gëm bi, ñoom dañoo takkal Yàlla, tuumaal Yàlla ci ay mbir. Bu si njëkk, nee nañu Yàlla ku tilim la, parce que bu fekkee ñoom ñoo dem ba nekk ay yàlla, te ku mel ni Sang Jaañ xam nañu moom day jaxasoo ak ay soxnaam, day génne ndox, te am na ay doom. Comme nee nañ Yàlla ku salte la, nee nañ Yàlla dafa nekk Yàlla boo xam ne moom day sëy ak i soxnaam, te Yàlla borom subhaanahu dàq loolu. Yàlla mu ne anna yakunu lahu walad, yakun lahu walad walam yakun lahu saaxiba. Moom Yàlla naka lay amee doom? Ba muy tontu chrétien yi, mu ne man Yàlla naka lay amee doom te awma soxna? Ana Yàlla buy am soxna? Comme ñoom ci seen logique tuumaal nañ ni Yàlla moom day nekk ko am day jaxasoo ak i jigéen. Tuumaal nañu Yàlla tamit ku am doom la, ndax Sang Jaañ am nay doom, Sang Njaay bi. Te Yàlla borom subhaanahu wa taala wax na ci Alquran saar boo xam ne yéen ñëpp ko mokkal, mu ne lam yalid walam yulad, jurul kenn te kenn jur ko. Beneen bi, ñoom nee nañu Yàlla ku tilim la, maanaam salte day génn ci Yàlla, ndax ñëpp xam nañ ni ñoom Sang Njaay ak i moroomam ñooñu gëm lii dañuy dem ginnaaw kër. Te Yàlla mooy alquddus. Alquddus mooy ku set wecc ci salte ak i bàkkaar. Comme ñoom weddi nañu la Yàlla wax ni moom ku laab la, salte du génn ci moom. Yàlla mooy as-samad, As-samad dara du dugg ci moom te dara du génn ci moom. Ñam du dugg ci moom te ñam du génn ci moom. Te sang ñaañ mi ñam day dugg ci moom, ñam day génn ci moom. Moo tax chrétiens yi bañ ne Isa mooy Yàlla, Yàlla bokk na ci lu mu leen tontu, dafa ne kaana yaakulaani taam, Isa ak yaayam dañ daan lekk ñam. Par respect Yàlla yam fa, ndax kay lekk ñam xel yi xam nañ après fan lay mujj. Beneen bi mooy ñoom nee nañ Yàlla day bàkkaar, bu fekkee ñoom ñooy Yàlla, ndax sang njaañ ci bàkkaar la dëkk, day bàkkaar, nit ku dul bàkkaar amul. Ñoom ñu tuddee seen bopp ay aarif, ci bàkkaar la ñu dëkk. Comme nee nañ Yàlla day bàkkaar te Yàlla mooy alquddus, comme dafa set wecc ci ay bàkkaar. Comme seen pas-pas bi pas-pasu caaxaan la, ay pas-pasu foo la, ay pas-pasu kéefër la, tappale la. Yàlla walam yakun lahu kufuwan ahad, Yàlla ñuroowul ak kenn. Laysa ka mislihi shay, amul kenn ku muy ñurool. Yàlla Yàlla la, jaam jaam la. Yàlla moom moo sàkk jaam yi, mooy borom jaam yi. Bu fekkee lépp Yàlla la, comme amul jaam, comme neel jaam amul. Bu fekkee ñoom seen logique ba ñu topp, comme jaam amul, comme Yàlla amul ñu koy jaamu ci kaw suuf. Comme moytu leen genre gi iblis gu mel nii, mbaam xuux yu mel ni sang njaay bi nga xamante ni lu bon rek ci lay dox, moom lay prôné. Wallahu alam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad.